Asalaamaaleykum sëñ bi laaj lu aj ci kawar ak wàññi gi ak wat gi. Kawar de moom dafa mel ne nit ki bu ko neexee mu bàyyi ko noonu mu sëq, bu ko neexee mu wat lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci ne ci ñaar yooyu nettali nañ ko ci xadis bi imaam Abu Dawud ak Nasaa'i ak Ahmad nettali yépp. Jël Seydina Abdullah ibn Umar wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa gis xale boo xam ne dafa wat lenn bàyyi lenn, mu tere leen loolu, ne leen nañ wat lépp mbaa ñu bàyyi lépp. Foofu nag dañ ci dégg ne kon benn nit ki moom li gën mooy mu watandoo lépp wala mu wàññi lépp wala mu bàyyi lépp, wala bu demee ba wàññi itam mu wàññi ba tolloo. Waaw, moo tax Imaam Xasaali daa wax ne képp koo xam ne bëgg na ak set, li gën mooy mu wat léppam. Am na sëñ bi itam wax na ne góor 40 fan yu ne war naa wat kawaram, war naa wat kawaram. Léegi nag dagg def ko ay dog-dog, bàyyi lii wat genn wet gi, bàyyi ga ca des, yu demee noonu. Loolu moom la arab yi daa tuddee alxasax. Xasax nag dañ ko sib, dañ ko sib moom, dañ ko sib. Imaamu Nawawi moom la ko firee sax wal xasaxu xalqu baad rasi mutlaqan, waaw, maanaam genn wàll gi, dagg genn wàll gi ba mu set, gi ci des nga bàyyi ko, loolu moom dañ ko sib. Waaw, kon loolu daal mooy àtt bi, mooy kawar moom kum neex nga bàyyi ko noonu mu sëq, waaye nag wat gi gën daa mel ne lu ci ne itam nettali nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daana wax ne kawar bu fekkee daa sëq ci yow it, li baax mooy nga di ko teral. Man kaana lahu saarun fal yukrimhu, képp koo xam ne am na kawar gu sëq na koy teral. Ni mu ko terale mooy di ko peñe ak feex ba muy set te sobe bañ cee ne, yu demee noonu daal. Wax nañ ne am na imam Malik nettali na jële ci Ata Ibnu Yasaar, wax ne dafa am waaju mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kawar gi jaxasoo ak sikkin bi itam bari lool kawar te jaxasoo. Yonente bi junj ko ne ko na dem defari kawar gi ak sikkinam boobu nga xam daa jaxasoo. Ba mu ko defee ba noppi ne bi mu ñëwee yonente bi ne ko alaysa hada xayran min an yatiya ahadukum thaira ar-ra'si ka annahu shaytaan. Ne ko lii nga def nii moo mujj, lii nga mujj def mooy defar kawar gi ba mu set te jekk nga peñe ko, loolu moo gën nga bàyyi ko rek mu cuqiiral noonu mel ne seytaane. Wallahu taala huwa al-alim.